Dañuy njëkkee wàllu actualité. Liy actualité mooy ñëpp déggandoo nañ ko démb, suñu naataango di suñu mbokkum taalibe, di suñu mbokkum daara, di Mouhamadul Makhtar Sarr, nga xam ne kenn la ci association boobu di ànd xeex, maanaam ànd xeex jikko yu bon yi, tabaarakallaahu, sàmm jikko yi bokk, ànd sàmm jikko yi, tabaarakallaahu, topp ñu tofal ko ci ki nga xam ne moom mooy Babacar Mbuub. Yàgg na nag di yàgg nañ ci xeex bi, lu ne daj nañ ko ci, waaye wax gis-gisam ci ni réew mi doxee, rawatina nag wàllum ngóor jigéen bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg suuxat ci suñum réew, ñuy alerter doomu aadama yi, ak tamit ku deful lu normalul, loo xam ne dëppoowul ak ngorug lislaam, ñu taxaw ne arrête, kii li mu def dëppoowul ak ngorug lislaam. Ba tax ci jàngat yooyu ak ci seetlu yooyu, Wally Seck nga xam ne moom ay at a ngi nii ñu di ko tudd ci yu mel noonu, ci feeñal gu muy feeñal màndargaay góor jigéen ñeeg, tabaarakallaahu, ak ba ci bu yàggul rek ay fecc katam di fóonante ci kaw scène bi bañ jàpp leen, yóbbu leen, maanaam tëj leen kaso. Ci yooyu nga xam ne mi ngi koy ñaawlu, moom mu gis ci boppam ba tax mu porte plainte ki nga xam ne moom mooy Mouhamadul Makhtar Sarr. Tabaarakallaahu, gannaaw bañ ko wanee nag suñu féete ci moom ak suñu jàppale, di ko di il faut ñu jéebaane, xam ne toujours kii kuy def lu baax di freiner lu bon, ñi nga xam ne ñooy suuxat lu bon loolu danañ dooleel nit pour mu ñëw dal ci sa kaw faagaagal la. Loolu yaakaar naa mooy actualité bi. Professeur, ban jàngat nga ci am ci loolu?
Waaw, première jàngat bi ma njëkk a am mooy gàcca. Gàcca ak naqar. Ndax li tax ma am gàcca mooy réew mu mel ni Sénégal, di réewu gëm-gëm. Bu ma nee réewu gëm-gëm, mooy diine chrétien ñoo fi nekk.
Wallaahi.
Te ku ne da nga xam ne da nga am gëm-gëm, am ay valeur, am looy incarné. Mu réew moo xamante ni depuis ama avant Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu ba léegi, jaar ci Cheikh Seydi Hadji Malick, Cheikhul Khadim, Maam Limaamu, mag ñu baax ñooñu xeex ba Sénégal tey buñ ko tuddee ci mbaax ak diine ak ngëm-ngëm ci Afrique mooy première.
radiyallahu taala anhu,
Seeni njaboot nekk fi. Bu ma nee seeni njaboot nag, du ñu yor seen sant.
Waaw.
Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo defaroon seeni baay, defar seeni maam ci mën a doom.
Waaw.
Ñooñu dajaloo di aar jikko ak ay valeurs yi nga xamante ni mag ñu baax ñooñu defoon nañ ko fi. Seen njaboot di ko fi def. Seen njaboot googu bokk na ci kenn. Ma cité ko muy Makhtar Sarr, Oustaz Makhtar Sarr. Di njabootu Seydi Hadji Malick, di njabootu maam Borom Touba, di njabootu maam Limaam, di njabootu Cheikh Omar Fouti, di njabootu Cheikhul Islam, di njabootu ba sax di njabootu jàngu bi.
Waaw waaw.
Parce que lépp luy valeur ak éthique, diine bu mas a jóge ci asamaan, da nga koo mas di suuxat ci société. Ku mel noonu ci réew, bu ñu demee ba gis ndaw loo xamante ni moom wóor na ko ni lii mu nekk, bu dee woon, bu dee woon.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñi mu bokkal métier kenn du ko si jullee.
Billaahi.
Loolu moom wóor na ma.
Wallaahi wallaahi.
La preuve, bu amoon dëj. Bu amoon dëj.
Waaw.
Ñu mel ni Makhtar Sarr, ñoo koy jullee.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la wallaahi.
Ok. Bu amoon naqar, wala bu amoon doom, ñu mel ni Makhtar Sarr ñoo koy tudd.
Dëgg la de.
Bu waajuram génnoon àdduna, ñu mel ni Makhtar Sarr ñoo koy tudd. Yow koo xamante ni bi nga juddoo, Makhtar Sarr la tudd.
Waaw.
Bi ñuy daganal sa diggante waajur wu góor ak waajur wu jigéen, Makhtar Sarr a ko daganal. Boo amee néew teg ko di jooy, Makhtar Sarr mooy jullee. Ah. Boo jaaxlee di wàcce kaamilu alquran, Makhtar Sarr la. Bu tabaski jotee ci ginnaaw Makhtar Sarr ngay julli. Bu màggal jotee ci ginnaaw Makhtar Sarr ngay topp. Bu gàmmu jotee ci ginnaaw Makhtar Sarr ngay topp.
Waaw.
Métier mi nga nekk ak ñi ngi ko séqal ñëpp, ñaanoo Yàlla mukk mukk ñi tiim sa doom tudd.
Wallaahi laazim.
Ñaanoo Yàlla ñi tiim sa baay jullee ko.
Wallaahi dëgg la.
Nga mën a jël ab plainte, du ko plainte koo xamante ni bu màggal jotee moom ngay déglu, topp si ginnaaw.
Waaw.
Bu gàmmu jotee moom ngay déglu, topp si ginnaaw. Bu tabaski jotee moom ngay déglu, topp si ginnaaw. Bu tusbaar jotee, tàkkusaan, timis, gee, moom ngay déglu, topp si ginnaaw. Boo wàccee la kaamil moom ngay jublu si. Loolu dafa gàcce la ci réew mi.
Wallaahi gàcce la.
Ndax foog ñu xam ni ñaari yoon moo am. Yoon bu baax Bu jëm ci Yàlla ak ña sa tegu di ko xeex. Ak yoon boo xam ne yoonu àdduna la. Ak am amu àdduna, ña sa tegu di dem. Tey bu ñu demee ba ku tegu ci yoonu àdduna di sañ a porte plainte, di sañ a yóbbu yoon ci koo xamante ni nitu diine la.
Wallaahi.
Ndax Oustaz Makhtar Sarr ñi mu wul a xëy suba mukk te julliwul.
Wallaahi laazim, déedéet.
Oustaz Makhtar Sarr ñi mu wul a xëy suba mukk te jàngul alxuraan. Te man dem naa daaraam. Chaque année lu mu dee dee, lu mu gàtt gàtt, juróomi xale dinañu mokkal alxuraan ci loxoom.
Wallaahi, te maanaam mu téye leen ci ay conditions yoo xam ne.
Man xam naa si dara, xam naa si lu bare bare.
Di xeexal daara yi.
Waaw.
Mu jaral ko lu nekk.
Mu wóor ma ni kii Makhtar liggéey na ci ay xale ñoo xamante ni def na si ñoom alxuraan, def si ñoom éducation, def si ñoom yar. Yow ngay liggéey ci loo xamante ni yàq nga xale yi.
Wallaahi.
Yàq nga jeunesse bi.
Wallaahi.
Taxawaalu loo nga leen. Jël loolu la ngeen yoonu bon. Ah, nga naan da ngay jéem a porte plainte loolu. Man de li ma koy conseillé. Li ma koy conseillé.
Moom Wally Seck.
Waaw. Du ma dina xam. Li ma koy conseillé mooy boo nekkee ndaw, tegu ci yoonu àdduna woo xam te ni du dara, àdduna kese la. Moytandikul nitu alquran. Moytandikul làmmiñu alquran. Moytandikul xeexu alquran. Parce que musicien bu ne jaar na fi. Te ñi fi jaar ci musicien, lu ne dégg nañ ko ci imaam yi.
Wallaahi.
Lu ne dégg nañ ko ci seen daara yi.
Wallaahi.
Lu ne dégg nañ ko ci xalif généraux yi.
Wallaahi.
Mais mosoo leen dégg ñi porte plainte parce que xam nañ li nekk moo laaj loolu. Moo laaj ñi leen war di xas.
Dëgg la.
Parce que dañoo xasaabul.
Ñoom ci seen bopp xam nañ li ñu nekk baaxul di.
Ok. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Pour bañ see guddal rek, mooy plainte bi du plainte Makhtar Sarr. Plainte képp kuy sénégalais la. Te am valeur, am éthique. Ah. Cheikh Omar Fouti di sa maam. Thierno Souleymane Baal di sa maam. Ah. Dammel Maysa Ngóone di sa maam. Xaale Amar Fall di sa maam. Maam Maara Mbàkke di sa maam. Tafsir Demba Buna di sa maam. Maam Abdoulaye Niass di sa maam. Ah. Ngay sëtu kii Aline Sitoé Diatta. Talaatay Ndeer. Ñooñu di sa maam.
Waaw.
Sa plainte la.
Ñooñu ñëpp.
Parce que ñooñu li ñu doon xeex mooy suñu Sénégal gii, kenn duñu ko yàqal. Ak koo mën a doon.
Wallaahi. Te loolu moom ci la Makhtar Sarr nekk guddeeg bëccëg di ko xeex, muy suñu Sénégal gi kenn duñu ko yàqal, suñu doom yi kenn du leen yàqal seen jikko. Kon boog ni ko professeur Mame Ousmane Ndiaye waxee, plainte bi nañ xam ne tegu na ci loxo bépp xalifa généraux ci réew mi. Képp kuy xeex ko pour njaboot gi baax, pour jikko yi jaar ci yoon, tabaaraka, na nga xam ne plainte bi ci loxoom la tegu. Kon boog Makhtar, lii incha Allah doo ci wéet, da nga xam ne doo ci wéet. Doomu daara yëpp, képp, waxuma la doomu daara yi, waaye képp koo xam ne lu baax la tax a jóg, képp koo xam ne tabaarakallaahu bëgg nga, bëggal nga réew mi jàmm, bëggal nga réew mi ay njaboot goo xam ne ñu am jikko ju baax lañ, ñëpp ñu ngi bootu nekk aw say, nekk ci sa ginnaaw incha Allahu taala, ànd ak yow nag ci zahir, ànd ak yow ci baatin incha Allahu taala, te xam ne yoon wi doo ci wéet. Professeur, kon loolu moo nekkoon premier point bi. Xam naa deuxième point bi dañ ciy jaar rek mu jàll, parce que wuutewul ak lii mooy.